Asalaamaaleykum sama gars yi, mbaa jàmm ngeen fanaanoo? Barikàlla. Elimaani jëwriñ du Sénégal Ousmane Sonko, demam bi Mauritanie daa mel ne lem ci doon ut yépp daanaka am na ko, ndax diggante ñaari réew yi fi mu nekk nii rattax na lool ci wàllu jëflante. Fi ñagas kay mooy meerub Agnam ba Farba Ngom. Assemblée nationale nee nañ dañuy def commission ad hoc ngir aljuma ñu mën a teggi mbalaanum kiiraayam. Waa Takku Wallu dal ne déet, ñun député yi dinañ xeex de, xëpp ci suuf kay, xëpp ci ammoniac, ndax duñu seetaan lu ni mel am. Waa APR nee nañ alxames dinañ dajaloo ci seen chaise ba ngir jàppale Farba Ngom. Waaye coowal 125 milliards yooyu du Farba rek lañ ci tudd de, tudd nañ ci Tahirou Sarr, tudd nañ ci waaju ñu naan Mohamed Sarr, ndax nee nañ moom da doon loué ay voiture de luxe ba ñu def ci kontam lu war a tolloog 14 milliards. Juge dem ma woon daal ne mbiri pôle judiciaire yi mbaadu daa rax politique, attention. Wàllu yoon ba tey, Samuel Sarr, juge bi dafa ne woon nañu def contre expertise, loola dikk setal ko wecc. Gabriel Kane ca France, procès ba moom moo ko gañe. Ki ñu fi rayoon fii ci Pikine, juróom benn policiers yi ñu tuumaaloon leen ci, procureur nee na policier bu ci nekk nañ la tëj 7 ati kaso ak alamaan 500 millions. Waaw wallaay ndeysaan. Xar kanamu Ndakaaru ak transport en commun, CETUD DG ba di aaw li mu am yéene moom mooy jagalaat ko, te loola dina tax ñi nga xam ne dañ cee nekk di gàll góose yëpp xoole feneen fu ñu dem. Coowal Moustapha Diop la ak soxna sa ko tuumaal escroquerie 700 millions, ba tey coow laa nga ne cobboy. Barthélémy Dias moom, gannaaw ba mu perte mairie bu Ndakaaru ak député, fi mu nekk nii perte na président métropolis. Benn transitaire la, benn xale bu jigéen bu am 15 at fàq ñëw këram, transitaire ba di ko sëyee ba pare di ko paas ay xaritam, yoon teg na leen loxo. Coowal pari foot yeeg yooyu ndakate mu ngi def ay tooxi doona de, moo raw dorog, dépendance bu mitti la ci xale yi am ay bor yu dul jeex. Sarko moom day ginnaaw ba ëlëm na ñëpp ci làmb ji, fi mu nekk nii kan lañ ko war a jox? Loolay question bi. Kenn dal ak jàmm.